Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, yéen mbokk réew mi, bokk réew mi. Ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen bége. Tey nag di troisième numéro taarixu réew mi, ñooñu réew mi. Tey nag dañuy jóge ci 1800 ya, jóge ci 1300 ya ak 1400 ya, ñëw li ko gën a présent, tàmbalee ko ci 1974, le 15 juillet 1974, l'histoire bi nga xamante ni nii mooy histoire Seydina Ousmane Sonko. Seydina Ousmane Sonko mbokkum réew mi la, bokkoo réew mi. Su nee mbokkum réew mi ak bokkoo réew mi, mbokkum réew mi ak bokkoo réew mi du dundul benn. Nit ki mën ngaa doon mbokkum réew mi dëkk Kajoor, mbokkum réew mi ngay doon. Waaye boo dëkkee Kajoor, laal ci Ziguinchor, laal ci Bawal, dan naa la bokkoo réew mi, yaa bokkoo réew mi. La sëñ Fallu taxaw na wax ko ne maay Sénégal. Ousmane Sonko bu ko neexee taxaw ne maay Sénégal, maay bokkum réew mi. Histoire Ousmane nag daanaka dañ koy méngaleeg histoire ya woon weesu ci 1800 ya ak 1400 ya, waaye dañ koy indi xëcc ko ba nga xamante ne nii ñii ne ci réew mi di leen ko mën a dégg te di leen ci mën a doot baaraam téye ko. Ndax histoire bu dee da ngay nit li nga fekkee, maanaam day jar lamb daj, loolu ñu naan lamb daj bañ ko def li nga xamante ni ñoo ko waajale ci 2STV borom weeru ñaaw yooyu di ko nettalee. Ousmane nag politicien la entre guillemets, nekkoon impôt et domaine, taxawal partem année bi nga xamante ni mooy 2014. Ay membre am taje, ay mbokkam taje, ay xaritam taje, ñu yàgg a àndal taje, taxawal benn parti tudde ko Pastef. Parti Pastef ca biir ñu tëxëñ sa loo xamante ni dañ naan anti système, maanaam système bii nga xamante ni 1960 nga xam ne dañ koy wax théorie, waaye 1940 nangam wala 1950 nangam ba léegi système bee fi nekk. Ndax ban dalee négocier li nga xamante ni nii mooy sunu indépendance ak France, booba la tàmbale woon système bi tàmbalee dox, te loola mi ngi nekkoon 1950 nangam. Système boobu nag ay nitam daje, ñi ko yàgg a xam démb ak bërki démb daje ni dañuy taxawal parti bu naan Pastef, parti boo xamante ni système réew mi doxee leen mag. Biñ koy taxawal ñi système réew mi doxee mag ñooña. Awaay yéen it Pastef li ngeen bëgg a toxal métti na de. Ñu ne nag dañuy xool nit ci juddoom, ciw fitam, ci man-manam ak compétence am ak bëgg réew mi, patriotisme. Ah, ñu xool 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 seen biir ni dëgg la, ñëpp a baax, ñëpp a jub, ñëpp amul juddu, ñëpp a yaru, ñëpp am xam-xam. Ndax ay employé inspecteur impôt lan ñi nekk ci administration leneen ak leneen, waaye nag ñu di cadre di boroomi xam-xam. Ñu dajee ñu ne ah, lii de ki ko war a mën a jiite nii lay mel, nii lay mel, nii lay mel, nii lay mel. Bi ñu xoolee loolu lépp gis ni kat ci ki mu daje mooy ki juddoo Thiès le 15 juillet 1974, yaroo Ziguinchor, diggante Ziguinchor ak Khombole, ndax bu nee Thiès Kajoor lan wax, Khombole ca la bokk, Bambey ca la bokk, muy Kajoor. Tond fa ay maamam ci njubaku dëgg ak bañ gàcca. Ñu ni kookoy kan? Ñu ni kookoy doomu yaay Xadi Ngom ji. Ñu ni kookoy kan? Ñu ni kookoy taalibe Sëñ Seex Mbàkke bi, l'homme de Ziguinchor, l'homme de deux colons, Seydina Ousmane, mbokkum réew mi, ki gone yi réew mi jox bopp. Ñu ni jóge foofu, ñu ne ah, li ngeen songu rëy na de, système bii nga xamante ni am na ñoo xamante ni ñoo ngi taxaw di ko xeex, moo leen ngénte, Système bi ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci administration, seeni waajur ñoo fi nekkoon. Ñoom ñu ni dëgg la de, ndax sallallahu alayhi wa sallam dundandoo ak cité de Médine, dundandoo ak waa Makka, te booba du ñuy jullit. Teewul ñu doon dundandoo di dundandoo, waaye ban demee ban am leen bëgg, système ba nga xamante ne moo doon dox Makka di dox Médine dañ ko faa jëlee, te système boobu bari na ci ñoo xamante ne moo juddulu seeni doom. Kon loolu du argument. Ñi nekkoon ak ñoom di leen opposé xam ne loolu du argument, ñu wuti beneen argument. Lépp nag ñu ngi ko teg ci ndoddul Seydina Ousmane, teguñu ko ci Pastef laay ak grosso modo, mais ñu ngi ko teg ci ki nga xamante ni moo ko jiite. Ndax guerre bu ñu bëggee xool dayob guerre ba, dañuy xool dayob nit ka ko jiite mooy kan. Noonu la mag ñi naa takkeb xare. Su ne ah xare diw ba nar naa rëy de, ñu ni kan mooy jiite guerre ba, kan mooy jiite xare ba, ñu ni diw, ñu ne ah kooku juddoom mate na ko, fitam mate na ko, njàmbaaram mate na ko, ngorom mate na ko. Bu ko defee noonu la xare bay toll. Ñu jógee ci loolu, ñu xam ne foofa du baax, mbokkum réew mi talib Sëñ Cheikh Mbacke bi, ñu ne ah kii ngeen di wax day moom ab salafiste la, ndax entre guillemets am na ci ñoo xamante ni ni ñu xoole salafiste yi du loo xamante ni lu baax la. Ñu ne ah kii def salafiste la, ñëpp ne ah ñu dem dikk dem dikk dem dikk, ñu dal ñu dellu ca ginnaaw xooli archive nan la mel ak waa Daaru Musti. Patriote yi tàmbalee partagé loolu. Sëñ Cheikh Mbacke mi nga xamante ne nii moom la Ousmane ni ko aslamtu nafsi, taxaw ni ko maa dib sëriñam, Ousmane nangu ni moo dib sëriñam. Ah affaire yi tàmbalee basculer, ñu xam ni foofa du noyyi, foofa du baax. Ñu ne wëlbati ku ne kekk ni kii de ibaadu la, ndax gis nga ko day yari sikkimam, ay soxnaam dane muuru. Bëgg maa tudd tur ndax histoire boo koy nettali am na ci loo xamante ni da nga koy off bàyyi mu jàll, ndax sun mag ñi noonu lañ yare woon. Ndax ku ci mel ni Serigne Touba wala ku mel ni El Hadj Malick su daan nettali addis boo xamante ni nit ñi dañ caa woroo wala borom xam-xam yi dañ caa woroo, day jël ba mu gën a jublu rek. Su ko defee foofa commentaire dafa am, jël bi mu gën a jublu bàyyi ya ca des. Te fay sama taarix bi nga xamante ni moom laay nettali loolu laa ci bëgg. Ñu taxaw ci ndajem public, am ku taxaw ni ko yow kat dégg naa ab ibaadu nga, ndax say jabar dañu muuru, ak yow ban tariixa nga bokk? Depuis ca Mbegaan damaa jëlale lii, mais ca Mbegaan ca 1309 ya, 1350 nangam ya ba léegi nii nit musu fee taxaw ni damaa bëgg a jiite ci réew mi, xamuñu taarix boobu. Ñu naa ko yow ab jullit nga, ab siif nga, ab ate nga, yegg ci ba naan ko ab murit nga, ko tijaan wala ab ibaadu nga. Musta am. Doom yaa xëri ngoom ñi l'homme de Ziguinchor, mbokkum réew mi rek lañ ko mës a def, borom la 15 juillet moom rek lañ ko fi mës a def. Mu tontu ko avec rigueur, avec respect, ni man de fépp laa bokk, ñëpp laa bokkoon te ñëpp ma jur. Waaja mel ni ii ka ko laaj loola. Samay soxna day muuru, muuru l'islam moo ñu ko njëkk a sant, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla wax ni ko ñi nga xamante ne nii gëm leen te nekk ci yow day di jigéen na ni muur seeni cër. Kon Ousmane bu nee ay soxnaam day muuru, kon bëgg ko nit ñi bëggoon bu dee maanaam bëggeelu dëgg la, yaakaar naa ne day yokk. Loola jóge fa nag yokk, ñu tàmbalee intéressé wu si moom ne ah kon acca ñu ni foofa du baax, ñu fatt foofa. Loolu gone naan fatt fépp, ñu fatt fépp. Wallaay ndeysaan ñu demati ba 2021, kin ñu doon wax ni ab ibaadu la, kin ñu doon wax ni ab salafiste la, mu ne ah moom de dafa am benn feebar boo xamante ni dafa nekk ci digg ginnaawam, saa su ko dikkalee il faut mu dem ci xoo xamante ne nii jàng na maase pour mu maase ko. Loolu ci ñi am feebar yooyu wala feebar yi nga xamante ne nii dañoo laaj maase, ñoom duñ fooye loolu. Ñu am fa benn xale bu jigéen bu doy waar, bu doy waar doy waar, xale bu jigéen boo xamante ne nii fa mu dëkk taarix la bu rëy ci réew mi. Muy fan? Muy diggante Diofior ak Fimela, muy fan? Diggante Màgge Joal Fadiouth wala Yaroo Joal Fadiouth, diggante boobu nga xamante ne nii ay kër mi gelwaari séeréer dëgg ñoo fa dëkk.
Ah, kooku génnu xeet, ndax dañ teewul kéwal du tëb doom jay bët. Waaye fan yii gis naa gone yi vaar kéwal gu tëb doom ja bët. Kon lu ne mën naa nekk, tout est possible. Xale ba taxaw am ñum àndal taxaw ne ah, kii leen bëgg a fat de bëgg leen a sonal, am naa pexe ci moom. Ñu ne ko man pexe ci moom nga am? Mu ne fii day ñëw di maasew, su ñëwee di maasew nag dinaa fexe ba kole ko fi motif taqal ko, bu ko defee réew mi génn ci ñoom. Waaye nag yéen moom am na lu ma xamante nii di ngeen ko digale te ba boobaa di ngeen ko def ak man. Gaa yi ne ko ok, tëral Ousmane moom jaral nañu milliard ak nangam. Waaye nag doona fàtte ni ku Yàlla taxawal wala ku Yàlla sant nit mënu ci dara. Seydina Ousmane mbokkum réew mi, ndaw sa dal ca kawam la as ndaw waxoon yonente ba di Moussa alayhi salaam bam taxawee di waare ba yàgg, mu ne ko waaye lu ngeen xam ci nangam ak nangam, lu ngeen xam ci nangam ak nangam, ñu ne ah kooku de ku ko def nangam. Ndaw si ne ko ah loo wax ci bii, fekk ndaw saa nga ëmb ba diis, fekk am nañu jaar ci suuf neexal ko xaalis pour mu yàq der. Ndaw sa joxoñ biir ba ni ko loo wax ci bii, mbooloo ma xaxaloo. Laa ilaha illallah. Ay tuumay jigéen yàgg na fi, ay jigéen yàgg naa tasum réew. Laa ilaha illallah. Mbooloo ma xaxaloo. Kon bi ñëwee dal ci kay Seydina Ousmane, ah mu am bëccëg bu tàng jër ci réew mi. Dama ne bëccëg bu tàng jër ci waa APR wala dëkk bëccëg bu tàng jër ci waa Pastef, non non, bëccëg bu tàng jër ci réew mi, bëccëg bu méttee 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 métti. Ndaw ñi taxaw ne lan Seydina Ousmane, ñu ne ah, ñu ne du fanaan ci biti mukk, ñu ne ci biir mukk, ñuy ne ci biti. Bataay booba gone ya gañe ko. Booba ci procès booba ñoo xam ne procès bii mën naa diis ak moom. Am koo xamante ne nii taxaw na ci télé wax Seydina Ousmane lu ñaaw lu nekk, nee na ko pervers sexuel, ab sàcc la, am na nangami terrain, am na nangami lii, doomi xaraam la, lu ne lu ñaaw lu nekk loo xalaat ci nit di ko wax nit rek. Kooka di Mame Mbaye Niang wax na ko ki nga xamante ni mooy Seydina Ousmane Sonko. Mais kër mi dëgg, kër mi dëgg balaa yëngu rek fekk am na lu mat yëngu. Te Seydina Ousmane ak fi mu toll, Mame Mbaye Niang jëralu ko yëngu. Ndax mag ñi dañ daan wax naan sàqum dugub lu mu jeex jeex bu fëggoo waddal 100 pepp, te 100 pepp mën naa rek biiru cuuj, te mbay cuuj la. Ousmane ni tekk woo ko dara. Benn bis Ousmane wax benn phrase ci boo xamante ne nii, ci loo xamante ne nii mi ngi ci benn texte bu mu liir bu mu tiimoon, mu ne laay ku mag tudd na ma kooku, ku tudd nga taxe ci réew mi, ku tudd ci réew mi rek nga taxe. Taxe réew mi nag laa wax, waaye waxuma taxe fële, ndax taxe réew mi muy ki fi nekk di wane ne moom buur la. Képp koo xamante ni Ousmane tudd la nga dal ci kawam, dal ci kawam Ousmane rek, maanaam kooku da lay defal booñaa, defal la maxfuus. Ñu yóbbu Ousmane procès, mu métti lool ci réew mi, métti lool ci moom, moom it lu ne ñu def ko ko ci yoon wi, lu ne ñu dund loo ko ko ci yoon wi. Loola taarix dina ko nit li, ndax loola maa ngi koy noté te maa ngi koy bind. Bis dina ñëw ma nit ma bu sama roogi dañul taarix bu Ousmane mos a dund ci àdduna, wala taarix bu Ousmane mos a dund, ma wan ko, ma wax ko Sénégalais yi, wala ma wan ko Sénégalais yi, notifié leen incha Allah. Waaye damay ñëw ci maanaam l'histoire bi nga xamante ne nii mooy Seydina Ousmane li ko tàmbalee 2014 ba léegi, ndax politique bu Ousmane moo ñu intéressé. Mais ci kanam tuuti am na leneen lu ñuy intéressé lu doon politique bu Ousmane, ndax kii héros la, te héros dañ koo war a jàngale ci école yi, héros dañ koo war a wax sanos bi, héros dañ koo war a wax gone réew mi, héros dañ koo war a wax ñi takk ñiy takki soxna, héros dañ koo war a wax ñiy sëy tey dem ci boroomi kër ñu yóbbaale loolu. Bu ko defee buñ fa sëyee mën a am héros comme héros bi ñu leen nit li. Loolu dinañ ci ñëw bis. Lii dañ koy indi rek pour anniversaire bi, wan na leen kii gaynde la, kii jàmbaar la, kii garmi la, kii la mag ña nekkoon démb ak bërki démb. Ngor goo ak jom jooja ak fulla jooja ne ci moom wala bu ko raw. Ñu yóbbu ko procès. Ah, ka nga xamante ni mooy Birahim Seck Forum Civil taxaw bind livre 200 paas ak nangam ci Prodac.
Ni man de am naa ci seede lii Ousmane wax dëgg la. Ñu bëlëf bëlëfee bëlëf bëlëfee ba bési ba Ibrahim Seck taxawul à baar lépp ci Seydina Ousmane ci nettali bi. Ah, ñu bëlëf bëlëfee ko ndax Yàlla kat am na lu mu waxoon ci ñiy àtteeg ñay àtteeg ñani àttelu. Waaye poñetu àdduna bu la jiitalee ak nguur jiital la, yow sa jëm bopp dootoo xam lan ngay àtteeg lan ngay àttelu, ndax xaalis dafa neex. Xaalis, jigéen, nit bu amul imaan rek fëkk ko day yomb. Dañ koy fëkk nag 30 secondes wala 30 minutes mu dellu si waat ni non bu démb doon tayoo du ma def lii, waaye fekk c'est trop tard. Ñu ne Ousmane tëj nañ la 2 weer yoo xamante ni doo ko tëj. Dégg nga de, ci koo xamante ni neen dañ maa tooñ. Ñu ne ko ok, yow tooñ gi la tooñ dëgg la kat Mame Mbaye Niang, waaye kii kat tooñ bi la tooñ dayo bi ñu ko war a tëj mooy 2 weer avec sursis. Kon ba léegi Seydina Ousmane 2024 man naa bokk. Ñu ne waaw, Mame Mbaye Niang génn ni alhamdulilahi rabbil alamina. Mame Mbaye Niang mii nag li tax ñu naan doom ju tëb doom kéwul ju tëb doom jëbët, loolu gone yi dindi leen ko ndax andi leen kéwul gu tëb doom jëbët. Mame Mbaye Niang mii doomi Imam Mbaye Niang la, di ku baax di ku yiw, koo xamante ni ñu njëkk adhéré ci projet Ousmane Sonko moom si la bokk, di ku baax di ku yiw. Xawma nag yaayam, waaye baayam ku baax la, ku yiw la, man laa xam ci moom. Waaye Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang mii sa waay bu saa mbay bañ pàcc yi rasu. Ah, ñu ne ko yow daan man la loola ak 200 million lu mu sax ci déformation ci àdduna, 200 million ñu daan ko nit ci déformation. Waaye loolu lépp dinañ leen andil bis benn par benn lu waral 200 millions yi, lu waral loolu, lu waral loolu, ndax am na cotisation yu gone yi dajale woon booba pour jàppale ko Ousmane mu toll ci 350 wala 325 millions. Ñu daan ko Ousmane. Mame Mbaye Niang dem ànd ak Me El Hadji Diouf taxaw ba yàgg ñu ni d'accord ma ndax 2 mois yii kat mënu koo tee nekk candidat, te waa ji moom bu nekkee candidat rek suñ caaf xam. Ñu ne ah waaye yéen it yéen xanaa néew leen dañ leen a tooñ, ñeneen leen tooñ nañ leen kay, léegi àtte nañ tracé nañ pour réew mi am jàmm am stabilité, bàyyi leen noonu. Ñu ne bu ñëpp doon dee, Sénégal yëpp bu doon dee du tee ñu def leen war a def, ndax kii mënuñu koo bàyyi muy nekk candidat di lakk suñu gàttal. Ñu daal di woote waat ci un mois bi lan woote waat procès, un mois bi ci la procès bi am, ci un mois bi ci la délibéré, ci un mois bi ci la Mame Mbaye Niang defaat appel, ci leen convoqué waat appel pour ñu dajawaat. Ñu àtte ko ni ko 6 mois avec sursis lan lay daan, tëj la 200, amende la 200 millions lu mu sàmm ci histoire ba léegi Seydina Ousmane, ci histoire lu mu sàmm ci Sénégal ba léegi. Ñu off bàyyi noonu gone ni ah lii de mënuñoo tee nekk candidat, ndax rapport de force bi nga xamante ne nii moom la gone yi wane ni si bu doon dee ba jeex du tee Ousmane day nekk candidat wala élection du fi am, te bu fi élection amul Ousmane Macky du ko dootu ko jiite ci réew mi en pas 2024. Ñu ni kon nang xool meneen pexe, ñu dem andi ndaw saan sa dëkkoon ca dëkk ca tundu baaxu di tundu këwoon, ndax këwoon dafa yaatu. Ñu woo ko mu ñëw, ah kon procès dañ koy taxawal. Lépp loo xamante ni ndaw si waxoon na ko, ñun ko li nga wax amul benn dëgg bu ci am, te viol la ko ji ñoon. Ñu ne ko yow lépp loo xamante ni wax nga ko rek du dëgg. Yow ginnaaw yàq nga deru nit 2 at, rey ay nit dee fi, nit ki taxaw ne du man, mu amuk njaboot, ami doom, yaayam am 60 at ak nangam di souffrir lool, mu mit lool ak moom. Seydina Ousmane musul ne aha, musul ne xo, musul ne ndax sëriñam ba yóbbu nañ ko 7 at yo toftali weer, musul ni fu ngeen ma jëme, musul ni fu ma jëm, musul ni fu may yendu, musul ni ma féexlu, musul ni damaa tàng, musul ni fii daa sedd. Seydina Ousmane moom it ba léegi ne fi mu ne waxul, néewul lii mit na ci man, néewul naqari na ci man, néewul nii, néewul naa. Ñu àttee ko ni ko yow daal liñ la doon tiiñ lépp defoo ko, waaye nag ginnaaw defoo ko nag ndaw sii di nga ko fay nangam, di nga ko jox nangam, ndax kat yaay Seydina Ousmane, yow moom sa procès leneen la. Ni ko yow ginnaaw liñ la jiiñ du dëgg, teewul da ngay fay ndaw si. Atte ko teg ci atteem loo xamante ne nii ñu ngi ko atte woon ca junniy at ca ginnaaw, junniy at ca ginnaaw, ci koo xamante ni dañ ni Sukaraat la tuddoon, moom lañ ko ci atte woon, te kooko ñu ngi gëstu histoire am di leen ci ñëw. Gone yi ni ah waaye du dem kaso de moom, Fu leen neex tëj leen ko fa de, lu leen neex def leen ko de, waaye kaso ñu ne Ousmane ci biir, ñun ci biti du musa ne. La gone yi waxoon ca 2021, 3 at avant ñu àttewaat gone yi ne ah lu leen man def leen de, waaye Ousmane day ne ci jàmm, day lekk, day naan moom ba 2024, waaye dus ko tëj. Ousmane rek seul ci adduna bi laa xam kun tëj 2 at ferme, atte la chambre criminelle, ba pare nga ne sa biir kër. Léegi-léegi nga génn di tëlantu, léegi-léegi sëriñ su baax si andi lay xar, andi lay xéwal ak teraanga, ba pare ñu di la surveiller, di surveiller sa njaboot, sécurité totale. Kookoy doomu yaay Xadi Ngom ji borom la 15 juillet 1974. Jàpp leen fu ngeen teg seen tànk foofu la, bu leen bàyyi, bu leen bàyyi tey, bu leen bàyyi suba. Kii histoire dina ko bind, te ku ànd ak moom histoire dina la bind suba. Te gàcce la ëllëg ñu jamono Ousmane noo taxaw woon ak Ousmane ngay xina xina mi naa ci beneen côté ba nga noonu, gàcce mënu koo weesu. Salaam minallahi aleykum, maa ngi jégalu, audio bi gudd na lool tey, waaye ki ñuy waxtaane moo toll loolu, te waxtaane wu ci lu dul 3 atam wala juróom wala 6 atam yi nga xam te ne moom la dugg ci politique. Nekkuñu ci, demuñu ci bërëbu liggéeyu kaayam impôt domaine nga, demuñu ci juddoom, demuñu ci taarixam, demuñu ci ak matam, ndax alxuraan ni mu ko mënee dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Ousmane dinañ ko defal programme spécial boo xamante ni moom rek la ñuy waxtaane, jàngal ko gone réew mi, jàngal ko ni ànd ak moom, xam ne andu leen ak cone, andu leen ak wagabon, andu leen ak saay-saay, andu leen ak xaj, andu leen ak sàcc. Gor piir ngeen àndal, jàmbaar dëgg ngeen àndal, doomi soxna piir ngeen àndal, sëriñ dëgg ngeen àndal, ndax sët la ci Maam Rawaan Ngom. Ah, kii bokk réew mi, Seydina Ousmane, l'homme de Ziguinchor, dundal. Yàlla na Yàlla puusal sa dund gi, puus ko. Su ma nee puusal sa dund gi nag, mooy 46 ans yi nga am wala 47 ans yi nga am, Yàlla nga dundal yeneen 20 ans yoo xamante ni day mel ni 47 ans nga am, mel ni 46 ans nga am, yeneen 20 ans ci kanam. Ndax réew mi yow la yaakaar, gone yi yow lan yaakaar. Salaam minallahi aleykum. Nafaxtana bi afdalil imani faltafasi kullu anil malami. Andamta seydal baraya ahmada wa anbiya wa rusul ya muhamida.